Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp, di leen ziyaara, di leen massawu coono yi, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bu sell bi muy bésu Alquran. Di jiital ci nuyoo yi nuñ ko baaxoo di defee waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci këru diine yépp, ñaanal Yàlla kilifa yi Yàlla dogal ñu nekk ci bopp yooyu la njaboot, Yàlla may leen liggéey bu gërëmu fa moom, njaboot yu wommatu, musal leen, muccal leen, woyofal yen bi ci ñoom. Ñu ngi nuyu kilifa yu baax yi ñu fi fekk yépp, di nuyu suñu président muy président Ousseynou Faye, di nuyu suñu présidente Ndey Aram, dafa tawat moo tax teewul. Ñu ngi nuyu di ziyaara Alxaaji Ngaari Ñang, jox wàccuwaayam, di nuyu di ziyaara Oustaz Jili Mbay fa tabarakallahu, di nuyu di ziyaara Abdul Aziz Ñang, di nuyu di ziyaara Alxaaji Seen fa tabarakallahu, di nuyu di ziyaara suñu ustaaz muy Baye Nazir, di ko jox wàccuwaayam moom it, di nuyu di ziyaara Cheikh Ahmed Sarr. Nuyoo yi nag ak kàddu yi dañ koy jottalil borom daara ji muy suñu sëriñ di soxna Umu Kulsum Muhammadul Habib. Gannaaw buñ ko nuyoo ziyaare ko, nuyu doomam di soppeem nekk ci wetam muy soxna Nafisatu Si bu sëriñ Babacar Muhammadul Mansour al Khalifa, di nuyu di ziyaara suñu jigéen di suñu soppe di suñu lépp muy soxna Mariam Fall, di nuyu soxna yu tedd yi fi teew yépp. Xam naa masque yee tax dooy xàmme ñu bari wala jombul ñi ci desit miinuma leen, waaye ñi ngi nuyu soxna yu tedd yi, parents d'élèves yi, di nuyu waa daara ji, di nuyu waa jamiya bi, di nuyu ñëpp, di nuyu xale yi daara ji. Xale yi daara ji nag nuyoo yooyu ñu ngi koy teg ci loxo oustaz Baye Nazir, di ko ñaanal moom it Yàlla barkeel ko, sàmm ko, aar ko, boole ko ci mag ñu baax ñi la woon ci maam yi, ci baay yi, Yàlla na dotti ko ci kawam ci xam-xam, ci njub, ci ragal Yàlla, ci tegu fa nga waru tegu, ak wërsëgu yaatu, gudd fan lal ko bu ànd ak wér ak wérle. Yàlla na ko Yàlla defal ko alxaaji Jili mi ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquran. Macha allah, ñu ngi nuyu kilifa yu baax yi fi teew yépp, di dolli rek di sant Yàlla ci bés bu tedd bi muy bés bi nga xamante ni xale yi war nañ leen cee natt tuuti ca lañu doon jàng, ndax am na lëf luñ ci xamam déet balaa ñuy jël seeni vacances. Ñi leen di ñaanal ñoom it yaakaar bi seen waajur am ba indi leen fii, Yàlla bu yaakaar bi tas. Ñu ngi nuyu ngaala bu baax di ko ziyaara, ngaala kan fa tabaarakallah, di nuyu soxna Xadijatu Dem. Kon Yàlla bu yaakaar tas fa tabaarakallah, Yàlla boole leen ëllëg ca ña nga xamante ni dañuy détenir responsabilité yu gën a kawe Moo xam fii la wala fu ko Yàlla tudd, ànd ak nag alxuraan di leen gunge fu ñu toll. Alxuraan nag lu rëy rëy la, ndax mooy suñu constitution. Ni ko maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu jàngale ci Xilaasu Zahab, wax ni topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni mooy gindi nit ñi, ak sopp ko cofeel gu dëggu, ak topp li nga xamante ni indi na ko bàyyi ko ci ñun, nee na lu war la, obligation la. Jullit bu ne loolu war nga ko def, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye topp ko, waaye topp lim fi bàyyi. Wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kada ittibaau alladi yaati min al umami. Laha al alaamaatu, ni mu ko waxe moom, qaalu inna aczamaha isticmaalu sunnatihi min jumlatil imami. Yooyu nag dafa am ay màndarga bañ ca gën a ràññee wala ba ca gën a kawe, mooy topp sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu tegal ñu ca ni wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi. Mu ni njëriñ nekkul ci cofeel bu àndul ak jëf wala jëfe. Tabaarakallaahu, mu ni kon nañu topp sunna si nga xamante ni ki Yàlla tànn, sunna si mu fi bàyyi nañ ko topp. Ku ko topp daa màng yiw fii, màng ko ëllëg, insha allahu taala. Kooku nag boo ko soppee war nga koy tudd lu bari, war ngay zikkar lu bari, war ngay dimbali diine Yàlla ji ak jéema taqoo jikko yi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon moom sallallahu alayhi wa sallam. Fuñ ko tudde nga war koo màggal, di bànneexu ci tudd giñ ko tudd. Loolu moo war jullit. Ak itam sopp nag alquran. Waaw, alquran sopp ko, sopp it ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeelu yonent bi moom jiitu na ba pare. Moo tax mu teg ci moom maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu ni inna alqurana huwa almizaanu taarifu min huma xawayta min al ashwaaqi wassadami. Kon moom mooy suñu instrument de mesure, moom alquranul karim, ci la ñuy natt lépp lu ñuy natt. Fa tabarakallahu, kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax. Kon alquran nekkul lu tuuti, donte nit ñi comprendre guñ ko ba léegi. Moom la ñu war a natte suñu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xóotaay ga mu xóot, buñ ko bëggee xam ci alquranul karim lañ koy natte. Kon yal na Yàlla dimbali ñu ba boole ñi ci ñooñu alquran. Nga gis ngëneelu alquran ba tey li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moo tax wayjur bu ne ku ci am sa doom, balaa muy def dara fexeel ba alquran dugg ci dënn bi, ndax leer la. Ndax bu alquran duggee ci seeni dënn ñu jëfe ko, ëllëg société bu ñu nekk day nekk société bu jag, wala boo ku leen jege di nga jag. Loolu la fi mag ñi bàyyi, moo jur lii tey. Oustaz Nazir mi fa tabarakallahu di sët ci suñu baay Haadi Touré radiyallahu anhu, yoroon daara ju mag ja. Baay Haadi jàngal na sam papa Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Baay Haadi nekkoon ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick, woy juram di maam Chiisu nekkoon nitu Yàlla bu kenn contesté wul. Waaye mag ñi noonu la ñu wolante woon di joxante seeni njaboot ak seeni doom Fa tabaarakallah, moo jur lii tey ba ñu mën jàngal li ngeen dégg fii ci alquran ju leer, ju jaar yoon, ci ku xam luy alquran, xam luy ahkaamu tajwid. Tajwid mooy orthoépie, matière la boo xamante ni kuy jàng alquran war na ko xam. Nga xam fi ngay taxaw, xam la ngay jàng, xam am prononciation boo xamante ni bu rafet la. Xaraf bu ci nekk nga xam fi ñu koy tudde ci làmmiñ wi. Macha Allah, loolu it ci la dina taaral yëf yi, ndax basin ba ngay dem di ko jëndi, yaa ngay tànn basin ba gën a rafet, di ko jox tailleur ba dàq ñaw ci tailleur yi, muy sàmmonteeg ñaw ba, ba tax boo ko solee daal di bëgg yow ci sa bopp balaa nit ñi di apprécier. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Alquran it noonu la, dafa am yoon wuñ koy jànge. Moo tax ñii jël seen dund yépp jënde ko ko ngir mën a jël loolu dugal ko ci dënnu xale yi. Kon ñii amel nañ leen njukkal, ñépp amel nañ leen njukkal. Fa tabaarakallaahu, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ci ngëneelu jàng alquran ak jëfe ko. Mu ni képp koo xam ni jàng nga alquran te jëfe ko, li nga xamante jëfe li nga xamante ni moom la alquran ëmb, nee na kooka ka koy jàng di ko jëfe, Yàlla dafay solal ñaari way juram, daf leen di décorer couronne, daf leen di couronner. Gis nga taaj mooy couronne yooyu buur yi di sol nii ci seen bopp yi yowmal qiyaama. Couronne boobule leer ga moo gën a tar leeru jant bi, moo gën a rafetit. Kon jàng alquran lu am solo la. Dalay wóor ni képp ku ko toog di ko jàng rek, Yàllaa ngi teral say waajur, décoré ko noonu. Ku nekk bëggoon nga sa waajur nag yowmal qiyaama nekk ci mawqif boo xamante ni mawqif loola place bu jëkk la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Man qara alqurana wa amila bima fihi albasa allahu walidayhi taajan yowma alqiyamati dawuhu axsanu min dawi shams fi buyuti dunya. Kon fama zannukum billadi amila bi hada? Leer gii ngay gis muy leeru jant bi, xam ni su tàppee suñu kër yi yépp leer. Bu xanaa da ngay tëj sa rido kay bu ñuul kukk, waaye sinon rek leer gi day percer dugg fu ne di leeral néeg yi. Nee na leer ga taaj ba ëmb moo ëpp doole leeru jant bi, mooy ba ñuy tegal waajur yi yowmal qiyaama. Kon lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ni kër goo xamante ni def na fa jàng alquranul karim, kër ga dafay yaatu ci njaboot gi, day nekk kër gu barkeel, yiw wu bari moo fay rot. Non seulement yiw wu bari daf fay rot, waaye malaayika yi dañuy teew. Te xam nga malaayika kër gu mu dugg barkeel na. Malaayika yi dañ fay teew. Kër googule bu fa seytaane naroon tàbbi du agsi, day am lu ko yiir ba du mën a agsi. Seyaatiin yi duñ fa mën a agsi mukk. Niki nag kër goo xam ni deefu fa jàng alquran, deefu fa jàng téere Yàlla bi, njaboot ga day nekk njaboot gu xat, du ñu noyyi, du ñu nàyyi, yiw wa du bari. Malaaka bu fekkonte ni duggoon na fa sax day génn. Seytaane nag dafay daal di am doole. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bu daara amul sa kër sax, bis bu ne boo xëyee jàngal alquran ci kër ga. Te fépp fu ñuy jàngale alquran, dalay wóor ni suñu borom tabaaraka wa taala ak meram bu fa naroon tàbbi day rus ñooña, ruse ko ndaw ñooña, ruse ko ña koy jàng. Te boo koy jàng, malaayka yaa ngi lay wër. Sànq maa ngi dégg Cheikh Ahmed mii di ci waxtaan, fa tabaarakallahu. Kon alquran nekkul lu tuuti, mooy suñu constitution. Te xaraf boo ci jàng yiw la, xaraf boo ci jàng rek fukki yiw la. Xaraf, waxuñu moo de, lettre rek boo ci jàng, benn lettre ci alquranul karim. Kon nekkul lu tuuti, kon lu ñu war di jàng la yow mi yan, maanaam chaque jour. Nga gis ni fa tabarakallahu Sidna Cheikh radiyallahu anhu ci ñuy jël tarixa bi, dañ leen a wax sax li gën a tuuti ci li taalibe tijaan di jàng ci alquran mooy ñaari xisib. Ñaari xisib moo ci gën a tuuti la wax. Moo tax alquran wóorul nit di teqalikook moom, bañ di taqook moom, wala di ko bañ di jàng. Yàlla nañu Yàlla boole ci ña koy jàng. Yàlla nañu Yàlla ron Ëllëg ci keram, boole ñi ca ñooñu alquran ña muy ron ci keram, Yàlla nañ ci Yàlla boole ëllëg bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gën a encourager rek parents d'élèves yi, comme ni ma leen ko waxee, nañuy góorgóorlu di jël seen doom yi di dugal jàngal leen diine. Gis ngeen société bi ñuy dund léegi, gis ngeen dérive yi. Waaw, fan yi umpu leen li xew ci jamono bi ak li fiy dox ak saaga yi ci internet yi. Nit ku ñuy yar war ngaa rus a yëkkati lu ñaaw di ko teg ci sa deru moroom boo xam ne yow sax xamuloo ko. Waaw, te loolu ñàkk tarbiya moo koy waral, saaga. Beneen bi mooy am na ñu bëgg a yàq suñu diine, yàq suñu culture, yàq suñu nàngam, bëgg fi indi loo xam ni mësul dëppoo ak suñu diine, mësul dëppoo sax ak suñu mbaax ba diine ñëwagul. Yooyu nag nga xam ni ñépp ko dàq, société yu baax yépp bokk dàq nañ ko. Suñ ko bëggee indi di ko naxe suñu doom yi, di ko dugal ci daara yi, di ko dugal ci école yi, loolu war nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp di interpeller xale yi. Kon nag nañuy jàngal suñu doom suñu diine. Fi ñu bëgg ñu jëm, fa nga bëgg sa doom jëm, dee ko fa won, di ko fa yóbbu, ni ko lii laa bëgg. Waaye bu ñu complexé, waxuma kenn bul jàng tubaab, jàng yëpp baax na, xam-xam yëpp baax na. Li Baye Ibou Sakho daan wax radiyallahu anhu ni dañ naan xaalis bon na, nee na bonul, des na ci loxo ya mu nekk. Bu fekkente ne Yàlla wërsëgale na nga yor xaalis di ci def lu bon kay, yow yaa bon, xaalis ba bonul. Su ko defee nag noonu la jikko yi mel. Nañuy jël suñu njaboot yi taxaw ci temm. Waxuma bu ñu dugg école de, waaye nañ jàng alquran, nañ leen defal tarbiya, ñi yar leen. Di nga gis doom ju dem ba màgg jéppi baayam ngir lan? Day gis ay nawleem tekki, yor jikko yu rafet, fa tabaarakallaahu, te moom du ca bokk. Kon dana ni sama ñoom baay wala samay waajur fu ñu nekkoon ba ñii am lii, man awma ko. Kon nag nañuy yar xale yi. Yar nag du torture, waaye nag foog nag nga caw ko tuuti ni ko jaaral fi, parce que xale dafa dëgër bopp, xale xamul Yàlla, yar la xam. Lan moo tax ñuy jël gendarme di teg ci mbedd mi? Lan moo tax ñuy teg policier? Bu leen neexee poñe la, bu leen neexee xëcc la. Yow boo bëggee yar xale bi ci daara ñi la lu tax? Policier bi wala gendarme bi ci mbedd mi amul droit dóor la, waaye dafa lay dóor te soo demee ñu ànd ak moom. Waaye am na ci ñoo xam ne nag dóor ba ñu lay dóor des na ci ña ñuy dóor ñan la. Waaw, xëy na ñooñ ñu bon lañ, ñu bëgg leen jubbanti, defuñu ko tamit pour seen simple plaisir, waaye daf ci am lu ci nekk, am na fu ko yoon tëral. Li ma ci bëgg a wax rek mooy ku dañuy taseeg yow ci mbedd mi, amuñu droit dóor la, amuñu droit toroxal la, nañ la yóbbu ñi lay àtte àtte la, lu war ci yow ñu def la ko. Ndeem ñooñu nag ñoo mën a def loolu, di yor di corriger. Yow muy yor xale bi ci daara ji bëgg ko jubbanti, ñu ni lu tax? Soo ko pesee ñu ni lu tax? Bu njëkk famille ni mu daan demee, du koo bokkal ndey ak baay wala koo bokkal kër gi, quartier bi yëpp lay doon. Sa doom bu génnee def naka sudul noonu, am way jur bu ko gis day toj nopp bi. Su way jur wa ñëwee làbbali tojaat nopp bi, kooku fan lay amee temps wu yàqu wala di jaar def naka sudul noonu? Léegi nag fettasul kenn mbaa nga joxoñ ko, ñu yóbbu la gendarmerie, ñu naan daara yi, daara yi. Attention, bu ñuy mélanger affaire yi, daara yi, ni ko sam papa Abdou daan waxee, alquran jël àlliwa teg ko ci sa lupp yi, leer ga fay dégager amul fenn. Kon nag nañu góorgóorlu jàngal suñu doom yi li ñu gëm, ñoom it la ñu gëm ñu ngi koy def. Ndéem caay-caay la ñu bëgg a jël di ko dugal ci suñu société pour détruire ko, ba pare bëgg voter ay loi, mais fu ñu ko teg? Te loolu contre nature la, loolu baaxul, musiba la. Lépp lu wuuteeg la doomu aadama baaxoo di def rek, dañ ko war a seetaat, tege ko côté. Kon nag bu ñu ñàkk fayda ñu nit ba ñu jël ay yu bon di ko dugal ci suñu biir foyer yi, bay yàq tas suñu famille yi. Moo tax nag ay jullit lañu. Jullit dafa am comportement boo xamante ni moom la war a amee. Comportement boobu nag du dëgg, weesuwul jàngal ko alquran, yar ko yaru diine, yar ko yaru diine ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Fa tabaarakallaahu. Ah, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, yal na Yàlla dimbali ñu. Sëriñ daara yi tamit nañ leen di taxaw, wax naa ko keroog ci daje alxaaj oustaz Jili mi, mën nañ leen di dimbali, di leen dimbali ci côté bu nekk. Ndax école privée bi da ngay dem di fa fay ay millions ngir sa doom jàng. Waxuma li ñuy jàng baaxul de, waaye ñun am na lu ñu gëm. Lu tax nga bëgg ko yóbbu nag ci daara ji rek, doo fa joxe dara lu dul àllarba yoo xam ni léeg-léeg doo ko matal sax ay 5 dërëm ak 10 dërëm? Kon yow li nga doon Gëmuloo ko. Loolu nag war nañ ci bàyyi xel. Même bu dul salaire bañ leen di jox, dañuy dajale lu baax léeg-léeg jox leen, parce que seen temps yépp la ñuy jël di ko def ci ngir sa doom mën a bokk ci ëllëg société boo xam ni ku fa nekk, ku topp ci yow dana jag. Kon nag yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, ni nga ko waxee woon léegi. Yal na Yàlla dimbali ñu, yal na Yàlla boole ñu ci ñooñu Alquran, fa tabaarakallaahu, ba ëllëg Yàlla ron ñu ci ker ga nga xamante ni ña doon jàng Alquran wala ña ko yenu wala ña ko mokkal wala ña ko miin la fay ron. Yal nañ ci Yàlla boole. Fa tabaarakallaahu, yal na Alquran nekk suñu guide, mu nekk suñu làmp boo xam ne fu ñu jëm mu leeral ñu ko, nekk yërmande joo xam ni daf ñuy lan, fa tabaarakallaahu, daf ñuy muur ba dara du ñu jot, macha Allah. Yal na Yàlla dimbali ñu, musal ñu it ci li fi xew muy pandémie bi. Maa ngi ciy interpellé waat nit ñi ba tey, ñi ngi naan troisième vague. Gis nga xalifa bi mi ngi ci sonn, wax na ko gouvernement bi ba tàyyi. Moo tax gis nga tijjeegul jumaa ji ba léegi, parce que nee na du jël mukk responsabilité wu ubbi loo xam ni bu fa nit ñi dajaloo loraange daf cay jóge, du ko def. Te diine jàngal nañu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na bàyyi fi su pandémie amee, muy wobaa wala nu ngeen ko tuddee, su demee ba am naka la nit war a def. Bu la fekkee ci dëkk bul génn, bu la fekk nga doon dugg doo dugg. Rawatina nag boo xamante ne yow ña nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci lool, nee nañ nii lañ ko bëggee, bàyyi leen mbooloo yu bëri yi, nañ ko bàyyi. Wala su mbooloo di am bu mu bëri te ñu respecté distance bi, nañu takk masque yi, nañu yor gel yi, nañu bàyyi nuyoo yi. Nuyoo ci lislaam du farata. Nuyoo joxe loxo laa bëgg a wax de, du farata. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, loolu kay la ñuy wax. Waaye nuyoo bi aada la, joxe loxo bi. Waaye ku la ci jox loxo nga def nii sax mu naan dafa tubaabe wala dafa nàngam. Déedéet, parce que situation bee ko laaj. Nañuy def attention ci loolu. Ñit ñaa ngi nii di dee, cas yaa ngi yokk. Bërki Dembo Ndiaye 525 cas la woon, gannaaw gi mu yokk ba 700 7 7 733 xaw ma. Moo lay woon ni kon affaire baa ngi fi. Waaw, loolu nag nañ ci góor-góorlu, bàyyi ci xel. Nañu wàññi daje yi, wala bu mënul ñàkk it nañuy respecté lan distanciation physique, xaw ma lañ koy tuddee, du dëgg. Su ko defee nag di ñaan it Yàlla musal ñu, teggal ñu ko fi. Waaw, Yàlla na Yàlla dimbali ba teggal ñu fi pandémie bi. Ku mu dal Yàlla na nga wér, ku mu dalul Yàlla na la ump. Ña mu dal te ñu jiitu di ay jullit, Yàlla na Yàlla yërëm leen te yéexe ñu. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant soxna si, soxna Umu, fa tabaarakallaahu, ci fa tabaarakallah lii mu initié nii muy daara ji. Yàgg na koy def sax, waaye léegi la ko gën a organisé waat, macha Allah. Maa ngi fàttaliku Haj Malick Touré bu Baye Hadi Touré, dafa daan wax Mouhamadul Mansour ni ko dama bëgg nga dem sa kër maam, nga def fa mbaar di fa jàngale, yow nga samp fa daar. Lii la ko doon wax, ni ko balaa mooy kontaan nga defal ma lool. Waaye gis nga daara jaa ngi ni taxaw, Haj Mansour, Mouhamadul Mansour a ngi nii, ndax boo mooy Baye Nazir. Mouhamadul Mansour sëtu Baye Hadi la, kii sëtu Baye Hadi direct la, fa tabaarakallah. Jili mi seet mën na see, oustaz Jili mën na seede li may wax, macha Allah. Kon nag gàcce ngaalaama soxna si moom mi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla barkeel ko li mu bëgg ci diine ji, tariixa bi, kër maamam, fa tabaarakallah, yal na Yàlla may ko lu kawe njortam. Di ñaanal aussi parents d'élèves yi, fa tabarakallahu, ñoom it nit ñu baax la ñu bëgg seen doom tekki ci lu baax, ci la ñu gëm, moo tax ñi sonn jël am confiance bu toll ni indi leen ci daara ji ñi leen di jàngal. Yaakaar boobu ñu am nag, Yàlla bu mu tas, Yàlla bu kenn gën seen doom yi, fa tabarakallahu. Yàlla nañ Yàlla boole leen ëllëg, ni ma ko ñaane woon sànq, ci ñiy détenir responsabilité yi gën a kawe ci réew mi wala fu ko Yàlla tudd. Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje ala jil xaya. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yàggal fi suñu kilifa yi, yàggal fi xalifa bi. Lii ñu sumb muy jumaa ji moom, Yàlla na pare ci kanamam lu yàgg, mu teewe ko, jiite ko lu yàgg-yàgg, ànd ak wér, wérle, dese kàttan ak sago, di dégg ak di gis ak xéewal. Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko ñëpp, defal ko kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekk yépp ci Sénégal ak li génn Sénégal. Fa tabarakallahu, nee nañu pour visionner kii bi, conférence bi, da ngeen di dem ci YouTube, da ngeen di tàppe SD 2000 TV, SD 2000 TV. Ku bëgg a seetaan li fi jot a jaar, da ngay dem YouTube nga tàppe SD 2000 TV rek, affaire bi dina génn boo bëggee seetaan conférence bi. Kon nag yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp, musal ñu, muccal ñu, làqal ñu suñu réew yi fa yàq yeggul, may ñu déggoo, juboo, bennoo, jàmm ju sax, dund gu doy, njiitu jub te bëri yërmande.
Musal ñu, muccal ñu bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci courant yi nga xamante ni mi ngi jéem a mi ngi dugg ci réew yi di yàq. Ñun Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam naa ni fii la ñuy yamale kàddu gi, di gën a encourager xale yi, di leen wax na ngeen gën a góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu yaru. Ku yaru lu mu yóotu jot ko. Bu leen di saaga, jàngaluñ leen ko fii ci daara ji, kon nag bu leen saaga, bu leen ñaaw njot, bu leen wax wax ju bon. Xale fañ ko yem loola wala yem. Shahidallah. Su ko defee ëllëg fu ngeen daagu, ku nekk bu leen gisee sopp leen, ñii bëgg leen doomoo, ñii bëgg leen magoo, ñii bëgg leen rakkoo. Waaye bu fekkee da ngeen nekk ñu ñàkk teggin, dëgër bopp, di fontoo seen waajur yi, di fontoo te waajur du kii la jur rek, ña nga dëkk bokkal kër ga wala ña nga bokkal quartier ba, ñëpp ngeen war a jox respect. Jàng alquran bi ngeen di jàng, bu ci français bokkee jàng leen, ak lan leen lu ngeen mën a jàngi ëllëg, na ngeen ci def yitte. Nit day am yitte ju kawe, du dëgg? Te loo yàgg nag, loo yàgg jëfe, fa tabaarakallah, Yàlla mën na la caa defal barke ba nga jot la nga bëgg. Sëñ Mansour borom daara yi dafa daan wax ni sama xam-xam bi soluñu ma ko, dama cee dee jàng ci bay bëgg a dee ci yàgg ci daara yi. Waaw, foo yàgg nag la ngay du ñàkk nag dara fekk la fa. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali leen, waaw, def leen ay mag yu barkeel, magu lislaam, magu tarixa bi ci ñi ci aju, ñi aju faneen it Yàlla boole leen ci mag ñu gën ci ñooña, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Hada wa billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawai tariq. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
SD2000 TV, SD2000 TV, SD2000 TV, la chaîne qui valorise le média.